Allahu akbar, Allahu akbar.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, dafa am kilifa gu fi bàyyi ko mat na semaine boobaak léegi, ñu naan ko Baye Mor Sarr. Baye Mor Sarr moomu dafa am histoire bu am solo bu am ci dundam, boo xam ne nag dama ko bëgg a partager ak nit ñi, ndaxte yu mel noonu dafa jar a bàyyi xel. Baye Mor Sarr Yàlla da koo may ak njaboot, mu daal di jaayanteeg Yàlla ci njaboot gi ne daal ñoom ñépp dama bëgg ñu mokkal alquranul karim. Daal di fob njaboot gi, daal di leen di dugal ci daaray alquran yi, ñeen ñi mu yóbbu woon leen Faas. Ñu tàmbalee jàng alquranul karim, muy liggéey di leen fayal, muy def bu liggéeyee fay, dem ba jamono léeg-léeg xat ci moom ba du am lum leen fayale, wala sax du am dépense, du am lum leen fayale. Mu dem lebi ngir fayal donga ya balaa muy wax waxi dépense ba moom. Mbir mi daan tar, mu ne danaa ko def de ak lu metti metti, ndax lii la ma Yàlla digal ci ñoom. Donga yooya di jàng alquran ba ñoom ñépp ñu mokkal alquranul karim, ba Yàlla dogal tey ak njabootam man nga ne ñépp a mokkal alquranul karim. Xam naa ne bu dee ne am na ku ko ci rëcc, kenn wala ñaar lay doon, te Yàlla may na ko njaboot. Ginnaaw loola nag borom bi tabaraka wa taala ubbil na koy bunti wërsëgam, bala ñëppi am mu am ko, teraanga ya ñëppi am mu am ko, bay terali nit di fayal sax ñeneen seeni jàng ñoo xam ne duñ bokk ci njabootam. Yàlla defal ko tawfiq ca ñooñee nga xam ne ñoom la daan takk biiram ngir di leen fayal, ñenn ña dem ba ubbi ay daara, yor ay daara yu mag. Bokk na ca daara yooye tey daaray Muaz Ibnu Jabal, di daaray Oustaz Mor Sarr. Oustaz Mor Sarr moomu mooy ab taawam. Daara la joo xam ne tey ci internat yu mag yi la bokk, muy góor ak jigéen. Niki noonu jeneen daara joo xam ne doomam ji ñuy tudd Ibrahima Sarr moo ko yor. Moom daara jooju day former ñi mokkal alquran ba pare. Mbooloo mu baree baree bari tey ñooy jànge ci daara yooyu. Yeneen doom ya yenn yi ñi ay imaam lañ ci ay réew, nga xam ne seen métier mooy jàng alquranul karim ak jàngale ko. Am ay doomam yoo xam ne ña nga ca njàngum xam-xam ma. Am na ca doom joo xam ne tey ma nga ca jaamia islamiya di préparer doctoram ci wàllu xam-xamu sharia. Kon di gi njaboot barkeel na, alhamdulillah. Yoon wi ma mujj a toog ak Baye Mor Sarr la ma nettali moom histoire lan la doon daj ca ba muy jàngal, ba muy fayal gone yi nii. Bi ma ko nettalee, ma wax ko ne ko Ndax xam nga borom bi tabaraka wa taala ni muy faye mbir yi? Moo di ne loo def lépp lu ca juddoo ci tuyaaba yaa koy moom ba fàwwu. Mooy kii yaa fexe bam jàng, kon lépp lum jàng yaa koy, Yàlla dala koy bindal. Bu demee bay jàngale, lépp lum jàngale Yàlla dala koy bindal. Kooka kam jàngalaat, képp kum jàngal Yàlla dala koy bindal. Kooka noona, kooka noona. Ma ne ko kon daara yéeg yépp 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 yow day dem ci sa tuyaaba bu dee ne Yàlla nangul na la, ndax yaay sabab ba. Ndeysaan keroog dafa jooy daan ne nii la yàllay faye, kon Yàlla baax na de, mbir mi rëy lool ci moom, kon Yàlla baax na de, di jooy ci loolu. Loolu bi muy am ak bi muy faatu daanaka ci 3 weer lay toll. Tey nag faatu na, ma nga ca bàmmeelam di door a am semaine. Yal na ko Yàlla teeroo mbaaxam goo xam ne dana ko yéem, dana doon loo xam ne li ko yéemoon fii ba mu ciy jooy ci mbaaxuk Yàlla la muy gisaat fële mooy doon la ëpp lam sax foogoon. Waaye lan moo tax ma indi histoire bii? Mooy tey ñu bari ñu ngi naan man kat bëgg naa sama doom jàngi alquranul karim, waaye bu jàngi alquranul karim kon day tardé ci njàngum école mi, kon bu ëllëgee du mën a doon nangam, wala bu ëllëgee day tardé du mën a doon nangam, naa gaaw kon fexe rek moom bam doon nangam loo xam ne bu ëllëgee man dana ma teel a mën a aw ci liggéey bi, dana ma teel a mën a teggil ab dépense ak yu mel noonu, wala moom bu ëllëgee dana am lu mu jàpp wala yu mel noonu. Yooyu la ñuy xalaat ba xañ seenu doom xéewal gu rëy gi muy mokkal alquranul karim. Waaw, bis buñ faatoo nga dem fekk nit ñi ñoom préparé nañ seen doom ya bañ mokkal alquranul karim, seen doom ya di leen verser par bis lu kenn mënta xam ci ay tuyaaba ci ay alquran joojee ñu jàng. Bu leen Yàlla defalee tawfiq bañ bokk ca ñay jàngale alquranul karim wala ñay jàngale xam-xamu sharia, la ñuy jàngale yépp ñu leen koy verser waat. Bu Yàlla bokkee ci boole ñu bokk ca borom xam-xam yu mag yi jëriñ xeet wa, lañ cay jële lépp ak ñañuy baaxal ñépp ak ñooñe kuñ baaxal ak ñooñe kuñ baaxal ba ilaa yawmi diin, ñoom seen waajur yooyu dañ leen koy verser waat parce que ñoo ko liggéey, ñoo leen teg ca yoon wa. Kon ku ne na nga xam ne sa doom projet la boo xam ne kañ ngay xam ba xam gañe nga wala gañe woo mooy boo faatoo. Kon mbokk yi, nañ gaaw jugaat ci suñuy doom, gaaw tegeyaat leen ci yoon wiñ leen war a teg. Bu dee mokkal alquran, nañ kooku ne ku ne daa war a fexe ba sa doom mokkal alquran, maanaam kooku xañ ko sa doom lu rëy la, bu dee ne man nga ko, bu dee ne man nga ko. Kon nañ gaaw jël xale yi dugal leen ci daara yi ñu mokkal alquranul karim, donte loola danañu coûter cher léeg-léeg, donte day laaj ñu takk suñu biir léeg-léeg, donte day laaj ñun ñu leb sax léeg-léeg, donte day laaj ñun duñ amagun ku ñu jàppale ci liggéey ba léeg-léeg, donte day laaj ñu tiit ne waaw xale yi ba ëllëgee ñoom lan la ñu war a liggéeyee wala nangam. Loolu lépp buñ ci xool dara, nañ mokkal alquran ba pare rek door a wax leneen lu ñuy wax. Nañ mokkal alquran ba pare. Yal na Yàlla yërëm Baye Mor Sarr, yal na Yàlla yërëm mbooleem ñi dawlu, yal na Yàlla yërëm képp koo xam ne waajuram jiitu na, yal na Yàlla yërëm képp koo xam ne doomam wala mbokkam wala kenn rek ci jullit ñi ko ci jiitu rek, yal na leen Yàlla yërëm ñoom ñëpp. Man mii di wax sama waajur génn na àdduna, yal na ko Yàlla yërëm moom it day ak njabootam. Taxawaay bii Baye Mor Sarr taxawoon moom la taxaw, donte nag doom daa mënta wax lu bari ci waajuram, waaye nii la doon def moom it, nii la doon taxawee. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.